Kon xikam mooy rek loo xam ne lu am solo la, nga xam ne xel mu ko dégg daal di koy nangu. Mu ne wa fiiha, bokk na ci xikam ñu wax ne man am sàkk ku jàpp boppam anil fuduli walis ay caaxaan, odda kon limeef ko min arbaabil xuquli, mu bokk ci borom xel yi. Neneen képp ku jàpp boppam doo ko fekk ci dara lu faydaluwut, loo ko fekk rek lu koy amal njariñ àdduna lay doon wala lu koy amal njariñ ëllëg yowmal xiyaam, waaye doo ko fekk mukk ci lu ñàkk fayda, doo ko fekk mukk ci neen, doo ko fekk muy wax lu mu wërta wax, du ko def. Nee na kooku duñu lim mukk borom xel yi di ko tegg, faaw fu ñu limee ñu am xel danañ ko ca boole. Loolu mooy man am sàkk ku téye boppam anil fuduli walis ay caaxaan, udda kon limeef ko min arbaabil xuquli, mu bokk ci borom xel yi. Ba tey wa fiiha, bokk na ci xikam ñu wax ne man képp koo xam ne laa yusqitu du merloo nafsuhu bakkanam, laa yurdi du mën a gërëmloo rabbahu boromam. Nee na képp koo xam ne du merloo bakkanam rek du mën a gërëmloo boromam. Loolu leer na, ndax bëgg-bëggu sa bakkan daa juyanteeg bëgg-bëggu sa borom. Sa bakkan mooy kan? Mooy sa jëmm ji nga xam ne moom nga soloon mbubb nii toog ba sol mbaxana, kooku mooy bakkan. Mooy ki nga xam ne moo bëgg lekk, te itam moo bëgg naan, moo bëgg nelaw, moo bëgg bànneex. Bakkan boobu nag moom bëgg-bëggam yooyu daa juyanteeg bëgg-bëgg ruux. Looloo tax moom nooflaay la bëgg boo xam ne boo ko ca toppee doo am cawarteg def li la Yàlla sant, te boo deful li la sa borom sant doo mën a am ngërëmal sa borom. Kon faaw ngay daananteeg sa bakkan, di bëreeg moom ngir mën a jëfe ndigal, di bëreeg moom ngir mën a bàyyi tere. Dégg nga, moom la alquran wa naha nafsa anil hawa, bu ko defee fa innal jannata hiyal mawa. Sa bakkan boo góorgóorloo ba dox digganteem ak mboolem bànneex yi dëppoo ak ngërëmal Yàlla rek, su ko defee ngërëmal Yàlla daf lay yomb. Waaye soo ko bàyyee rek mu topp bànneexam yooyu te dëppoowut ak ngërëmal Yàlla, su waa ngërëmal Yàlla doo ko mën a am. Moo tax mu ne képp ku dul merloo bakkanam du mën a gërëmloo boromam. Ñàkk a merloo sa bakkan nag mooy topp ko ci lépp lu ko neex. Bakkan da ngaa war a joyanteeg moom bu baax, wax ko ne ko moom sëg bëgg xam nañ ko te ñaara duñu amal njariñ. Lam waxoon ci maxaaliqu niiraan rek, waxaalifoo nufusukum fii ma daat lahu ma ibtihaamiha fii ma daat. Nee na ngeen juyoog seen bakkan te di ko tuumaal fu ngeen toll, di ko wax ne yow say bëgg-bëgg buñ ko toppee duñ mën a am ngërëmal Yàlla. Su ko defee ngeen koy not ci néewal lekk ak naan ak nelaw yu bari, ndax yooyu day tax mu tàyyal ba du mën a topp boromam. Su ko defee dooleel seen ruu gi nga xam ne mooy appareil bi nga xam ne mooy yëg Yàlla, mooy xam Yàlla, mooy yëg Yàlla, moo lay may ak jege Yàlla. Loolu mooy ruu. Te ruu moom itam ak dundam moom mooy sàbbaal Yàlla ak jaamu Yàlla. Maanaam jaamu Yàlla ak sàbbaal Yàlla mooy li nga xam ne ci la ruux di dund. Soo jullee, julli dafa amee ak leer, leer googu dafay mooy li nga xam ne moom la, mooy ñamu ruu, mooy li ruux di dunde. Sëriñ bi mi ngi koy wax ci Jawharun Nafis, mu naan bi anna li salaati nuuran azuma, julli am na leer gu màgg guy fenk ci xolob kiy julli. Leer googu nga xam ne moom la julli gi di produire nag, leer googu mooy ñamu ruu, mooy li ruu di dunde. Sa ruu nag buy dund da nga yëg cawarte gooy am ci jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla, wax ci Yàlla, xalaat ci Yàlla, jëm ci Yàlla tam di la neex, di yomb ci yow. Kon loolu mooy faaw nga jiyanteeg sa bakkan, dundal sa ruu ngir nga mën a am ngërëmal sa borom. Wa fiiha, bokk na ci xikam mu wax ne man képp koo xam ne faala day jëf macha lu ko soob, faaw rek laq ya mu dajeeg macha lu ko naqari. Nee na koo xam ne lépp lu ko soob rek daf koy daal di def te du ca xool neex na Yàlla wala neexu ko, nee na bis dana ñëw mu dajeeg lu ko naqari te du ca man dara. Ba tey wa fiiha, bokk na ci xikam man képp koo xam ne laazama taqoo naag mujahadata nafsihi, jihaat ak bakkanam, faaza kon mu texe inda xululi ramsihi, fas wàccug bàmmeelam. Sëriñ bi nee na képp ko taqoog daananteeg bakkanam bay mën di jëfe ndigali suñ borom yi, di bëreeg bakkanam ngir mën a bàyyi tere, nee na kooku faaza mooy am na ndam, am na victoire bu mag. Kañ lay doon? Inda xululi ramsihi, fas wàccug bàmmeelam. Ngir mën a jëfe ndigal, bëreeg sa bakkan ngir mën a bàyyi tere. Ndax loo sa bakkan soo ko nutul doo mën a jëfe ndigal, soo ko nutul doo mën a bàyyi tere. Ndax tere dafa neex ci moom, te jamono bu nekk day xëccu di ci jëm, te du seet ndax neex na Yàlla wala neexu ko. Ndigal yi itam ci seen njëlbeen day baaxoo diis ci moom, daf koy gàntal, boo ko forsiwul doo ko mën a def. Loolu mooy mujaahada. Mujaahada boobu nag nee na képp ku ko takkoog bakkanam di ko def, nee na saa bu duggee ci bàmmeelam daal di texe, daal di am ndam ci digg ci kanamu noonam boobu di bakkanam ak seytaane ak àdduna, daal di texe. Léegi nag ana lan moo tax texe googu mu aj ko ci inda hululi ramzi yi, nooflaay boobu ak ndam loolu mooy Da lay wan ne sa dund gépp jihaad lay doon. Li fekk yaa ngi ànd ak sa bakkan rek war di bëreeg moom. Sa bakkan doonu mukk loo xam ne da ngay dem ba yàgg nga ne not nga ko, kon ma nga ne not nga ko, nga daal di dellu nekk ca leneen. Déedéet, moom da ngay bëreeg moom ba jël sa tànk teg ci kawam te doo ko teggi mukk. Sooy teggi rek muy dal di jóg, sooy teggi rek mu dal di jóg. Kon da ngay bëreeg sa bakkan ba not ko, te jumtukaay ya nga jëloon ba not ko doo ko bàyyi mukk. Léeg-léeg rek nit not bakkanam, waaye mu sàggan ba bakkanam wëlbatiku jekkuwaat ko. Te sa bakkan ñaare bis boo ko njëkkee jekku ba mu sonn ba xam la ne ca coono booba, boo sàggane ba mu jekkuwaat la nga jekkuwaat ko yow dana jafe lool, day jafe lool. Kon nag góorgóorlu ba not sa bakkan te bul nangu mukk mu di la not. Nee na képp ku not bakkan nag bu duggee ci bàmmeelam noppalu na. Li tax mu aj ko ci dugg ci bàmmeelam mooy sa dund gépp lay doon. Jihaad nga jihaate sa bakkan sa dund gépp lay doon. Waaye bis bu dee dikkee ñu laxas la, sàng la, wàq di suul ci suuf, muy nuru lu tiis di nuru lu metti ci bëti ña ko teewe, booba yow keroog nga noppee gis lu la naqari, keroog nga tàbbi ci saada muy texe goo xam ne ilal abad lay doon. Ña la ñay def loolu nag dana tiis ci ñoom, ndax da ngaa tàqaliku àdduna dugg ci biir suuf, loolu dana tiis ñoom. Waaye yow moomee moom keroog nga noppee am lu la naqari, tàbbi nga ci texe goo xam ne du yëmul fenn. Moo tax mu ne ki taqoog jihaat ak bakkanam bay jëfe ndigal ak di bàyyi tere daal, phase texe na inda hulul ramsihi, saa bu duggee ci bàmmeelam. Wa fiiha bokk na ci xikam mu ne man képp koo xam ne taabaa topp na ar rasula yonente ba muy ndawul Yàlla li, naa la mu am xayra suul ngën gi laaj. Nee na képp ko topp yonente bi rek dana am lim bëgg, te na mu gën a mate gën a rafete itam na la koy amee. Ndax topp gi mu topp yonente bi dafa wuute wut ak topp Yàlla mi boroomam. Ndax suñu boroom subhanahu wa taala moo wax ne man ataa rasula faqad ataa Allah, képp ku topp yonente bi rek topp nga ko, ndax yonente bi du la jaarale fenn fudul fi la sa boroom di jaarale. Wa qaala wax na jaamihu haadihi alxikam, aji boole yile xikam, baytan aw bayit waaxidan wuy wenn, fi hada al maana ci mile maana. Ñu ne ki doon dajale xikam yi nag muy xikam yi ma jër tudd, nee na andi na benn bayit way woo xam ne nee na boo xoolee way wi da ngay gis ne tënkaan na mbooleem xikam yooyu mu doon wax, ndax ci maanaa moom rek ci la ko wax. Waxu moom way mooy daa wax ne wa kullu man képp koo xam ne saama woor na anir razaili walis jikko yu ñaaw yi, fa innahu wir na ne moom yuftiru dana dog bil fadaili ci ay ngëneel. Nee na mboolem jikko yu ñaaw yi ko ko wan ginnaaw bàyyi ko ba mel ne ko ci woor dana dog ci fadail yi. Fadail mooy jikko yu rafet yi, mooy képp ko góorgóorlu ba tax li yow génn ci mboolem jikko yu ñaaw yi, sun borom dana ko wodde mboolem makaarimul axlaaq yi muy jikko yu rafet yi.